شهر رمضان، شهر رمضان.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wahdahu wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziyaara, di am kontante lool ci ànd ak yéen ci seen jataay bii di wàccaayu koor. Tey nag ñu bëgg waxtaan ak yéen ci lan mooy charti koor. Koor nag wax nañ ni waajib la ci alxuraan ak sunna. Kon ku ko bëgg a taxawe faaw nga doon koo xam ne dana war ci yow nga doon ab jullit, doon ko am xel, doon ko majeur. Ndax yonte bi salaa sallam dafa wax ni rufi al qalamu an salaasatin anil majnuni xata yafiq wa anil naimi xata yastayxida wa anil sabiyi xata yaxtalim. Mu wax ne ñett ñi suñu boroom topp leen dara, muy ki nga xamante ni dafa nitoo diku ba ba muy xiqi, ak ki nga xamante ni day nelaw ba ba muy yeewu, ak ki nga xamante ni gone la masorugul. Kon ñooñu koor warut leen. Mu wax ni bokk na ci charte yi bu dee jullit bu jigéen balaa mën a taxawe Ramadan day laab ci deretu wasin, day laab tamit ci deret ji muy gis muy règle. Kon diggante boobu bu ci dee gis benn rek, maanaam koor waratu ko. Ba tey bokk na ci charte yi koo xam ni dafay tukki. Jullit bi bu fekkee ni day tukki tukki boo xam ne dagan na muy wàññi julli, te muy tukki bu dagan, foofa woyafal nañ ko mu bañ a woor ba baa muy delsi. Ndax suñ boroom da ko wax ci alxuraan wax ni wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatum min ayaamin uxar. Mu wax ni képp koo xam ni kat danga feebar wala nga ne ci tukki, maanaam man nga woyofal nañ la ba nga am yeneen bis yoo xam ni danga ko wootee bis yooyu nga waroon a woor. Kon da ngay dégg ni ki nga xamante ni day tukki te tukki ba am ay jafeñ-jafeñ ak ay xat-xat ak ay tartar, kooku woyofal nañ ko ci mu bañ a woor ba ba muy dellu si. Waaye nag day lim fan yam ca am, maanaam bu ñu wooree mu fay ko. Jëlee nañ nag ci Abi Saidin al Xudri mu wax ni ñoom ñi nga xamante ni ñoo àndoon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nee nañ mas nañuy ànd ci Ramadan di tukki. Nee na am na ci ñun ñoo xam ne wooruñu, waaye am na ci ñun ñoo xam ne dañoo woor. Kon da ngay dégg ni boo dee tukki tamit jël li nga xamante ni ruxsa la, may nañ la ko, wàññiwul dara, ba tey baax na. Waaye bu nee ni tamit danga jàpp ni koor gi war nga ko mën, war naa mën a ànd ak tukki bi ba tey it loolu baax na. Loolu la ñuy mën a jàngale ci nettali boobu nga xamante ni Abi Saïd nettali na ko. Nee na nit ki ba tey it bokk na ci sarti koor ci ki nga xamante ni moo tawat. Nee na jullit bu tawatee te fekk mi ngi ci Ramadan, nee na moom ci boppam mooy xool wala mu dem ci ab docteur, su ko digalee mu bañ a woor, na xam ni booba ndigal loolu moom mooy li nga xamante ne mooy li ko suñ borom digal. Ni ki noonu tamit bu ko leeree ni tawat ji mën naa ànd ak koor, mu woor moo gën. Waaye bu ko leeree ni mënta ànd ak koor, na xool bis yam ci amee mu fay ko. Bu dee ni nag tawat ji tawat la joo xam ne abadan la, du wér, bu boobaa wax nañ ni bu ta maanaam bis boo xamee ni ñi ngi dog, maanaam moom day lele. Kon loolu moom mooy ki nga xamante ni dafa tawat. Bu dikkee ci ki nga xamante ni am màggat la, maanaam dafa gudd fan, ay atam mayatu ko mu taxawee Ramadan, moom tamit dañ koy woyofal, waaye waxtu wu ñuy dog maanaam day génn li nga xamante ni moom mu mudd joxe ko. Beneen bi ci topp tamit bokk na ci sart yi aji ëmb, koo xam ni dafa tollu diggante, su ragalee ci jëmmam wala la nga xamante ni moom la ëmb loru, moom it may nañ ko mu bañ a woor, waaye day fay. Niki noonu tamit ki nga xamante ni day nàmpal, bu fekkee ne ragal na ci jëmmam wala ki muy nàmpal mu loru, moom it woyofal nañ ko ci mu bañ a woor, waaye bu gone gi dëgëree mu fay. Waaye ñoom ñaar ñi ma mujj tudd, ñoom ñëpp ku ci ne bu dog jotee maanaam da ngay lele. Kon su ko defee ñu ngi tënk foofu, loolu moo moom lañ leen indi loon ci charte yi. Di ñaan Yàlla na maanaam Yàlla nañ fekke koor gi, te buy dem tamit Yàlla nañ fi bàyyi, Yàlla nañ ko dund ñun ñëpp te weesu ko. Di wax li alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna li nahtadi lawla an hadana Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
شهر رمضان، شهر رمضان، شهر رمضان، شهر